Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Baye Darou Média ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñi ngi am mbégte di ñëwaat ak yéen te ci beneen cas bu doy waar boo xam ne fii la xewee ci Darou Mouhty démb ci ay 18 heures vers 19 heures, benn xale boo xam ne mi ngi toll ci 20 at ak 20 at ak nangam, suñu borom def am mu jot am ku mu joteel ba Yàlla suñu borom def mu gàcc ko jaas yi. Ñu ñëw nag fekk famille bi, fekk xarit yi, ak fekk ñenn itam ñoo xam ni fekk woon nañ mbir mi ba fa mu xewee muy ca terrain bi mi ngeen gis noonu. Kon Kara, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu wér, sëñ bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Mbir mi ñuy dégg mu xew démb, mu mel ne yaa ngi foon, mbir mi naka dafa demee?
Waaw, en fait démb sawaay maa moom ñoo daan ànd di dem terrain chaque jour. Léegi démb daf maa jiitu terrain ndax dañoo dem fekk bal bi ñëwul, ci la ñëwee jël si bal bi sama gàlle daal dem. Léegi bi mu demee ma toog même pas 5 minutes, man tamit ci laa demee. Bi ma demee maa ngi fekk mu am benn boy bu mu doon espoir foofu quoi, benn boy bu mu doon jàppante. Léegi ci jàppante bi noonu ci la demee ñibbi. Bi mu ñibbee dem këram après.
Beneen boobu ñu jàppanteel bokkut ak ki ko def jëf ji?
Ne bokkuñu ba tey, bokkuñu. Mais bi mu jàppante ko ba pare, après dafa dem këram. Bi mu demee këram suñu équipe maam, après ci la par la suite ci la ñëwaatee di seetaan, nekk ci ginnaaw di seetaan, ñu nekk ci biir terrain bi di football. Bi ñu football noonu ci ginnaaw bi tuuti, ci la yeneen booy pël yi ñëwee. Bi ñu dikkee ci leen jaaree ci biir terrain bi ak seen i jur yëpp ñu dugal ko ci terrain bi, ñun ñu taxaw di leen seetaan ban dem, ñu continuer di football. Léegi ci la ki ko def jëf jooju ci la ñëwee ci moom, ànd ak moom, lëngu ko di waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba xaw a génn tuuti. Après par la suite foofu noonu ci xuma lu jot a xew foofu, mu dóor ko jaasi bi. Fi mu ko dóoree jaasi bi mu commencé daw, ci la toppee ci ginnaawam di ko daax. Ñun ci lañ jógee di doog a réagir di daw. Man bi ma dawee àgg, avant may àgg ci moom, sa waay daanu na. Bi mu daanoo ma ñëw xool dagg-dagg bi sori trop trop trop. Ci laa nee nag xaaral ma jéem a wuti ji lu ma ko sauvé quoi. Léegi bi ma dawee ñëw jël si sama téléphone dem wuti oto. Bi ma ñëwee egg si oto bi gaare ci wetam rek pour war ko dugal ci oto bi, ci laa ñëw fekk Yàlla dem namm ci moom def ko quoi. Ci laa fekk mu seddu guy, ma xam ne kii moom wàcc na. Mais boobu ba léegi dëkk bi kenn deful dara, ndax heure bi waroon naa fekk ñëpp réagir, kilifa yi dëkk bi ñëpp wax, ku nekk réagir, xam ne jëf ji dafa ñaaw, dafa metti, doomu aadama la ba bakkan la yor, ñëpp ñoo waroon a réagir. Mais instant bi dara xewu fi, fii dafa mel ne dara xewul, kenn wàcciwul, kenn waxul, kilifa yi ne nemm, waaw, kenn maam ñi war a def dal defuñu, dañ ne cell.
Ndax ñoom ñaar daa ngeen nemmeeku ne ñoom daan am ay problème yenn saa yi wala yu demee noonu?
Kan ci maak moom? Maak
Moom moo ki nga xam ne moo ko def jëf ji.
Non, mosuñoo am benn problème lu dul.
Kon daal ki ko jëf-jëf ji maanaam daa am ku mu fayul.
Dafa am ku mu fayul parce que ki mu njëkkoon di xulool noonu, ñoom ñaar ay doomu bàjjan doomu nijaay lañ. Ki mu njëkk a xulool ci terrain bi, kooku doomu bàjjan ba doomu bàjjanam la quoi, doomu bàjjanam ji moo ñëw def ko jëf jooju. Xam naa ne kooku nag moo ko nettali, moo dem woo ko pour mu ñëw fayul ko venger wu. Xam naa loolu la.
Bi loolu amee, naka ngeen ko dundee ak famille bi, naka ngeen ko dundee ci moment boobu noonu?
Waaw, métti na trop, métti na trop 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 trop, ndax métti mënut a weesu ki nga daan xam ne ba nga nekk xale ba ni nga nekkee mag yéen ànd mosu leen a taxalikoo, nga xëy un bon jour mu faatu ci say bët nii nga jàkkaar moom mu faatu. Xam nga ne métti na ba fu métti yam. Li ñuy wax nag mooy lenn di ko yëgal ñëpp, àdduna ñëpp, que ne maanaam métti nañu te instant bi bëgg nañ justice def liggéeyam. Ñoom nag bu deful seen liggéey, ñun moom danañ topp ba luñ am jël.
Actuellement nii ki nga xam ne moo ko def, yan nouvelle ngeen ci am ak fan lañ ci toll?
Moom nag dafa def la fuite, dafa daw. Depuis lors mu def loolu dafa daw, kenn xamul ci lu mu nekk, kenn xamul ci lu mu nekk. Booba léegi ñu ngi ciy ànd ak gendarme yi di waar sur le terrain, mais mooy loolu, gisuñu dara. Instant bi dem nañ ba récupérer nañ yaayam, instant bi mi ngi ñu téye brigade. Instant bi daal foofu lañ tollagul moom, mais moom ak yi ñi complice yi daal gisaguñ ci kenn kenn kenn, boobu dafa daw waaw.
Kon daal jot leen àgg aussi tamit hôpital, ci terrain bi daal la lépp xew rek ngeen daal di kii.
Waaw, ci terrain bi daal la faatoo. Mais bi mu faatoo toog nañ fi lu mat 30 minutes, ci la ambulance bi doog a ñëwee, ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko yóbbu hôpital def ay autopsie yooyu noonu, bi ñu dikkee la ñu médecin bi xamal que ne kii moom même bu teeloon a ñëw sax day faatu, parce que dagg-dagg bi sori na, bari na ay sidit yoo xam si ne jël na ko ci moom, moo taxoon. Après ci la gendarme yi dikkee def seen ñu def autopsie, def enquête, après ñu jàllale ko fépp. Ba léegi daal amaatugun ay nouvelles yu leer. Merci beaucoup.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Mu mel ne ki nga xam ne moom la jéey ji dal ci kawam sa xarit la woon, ñëpp xamoon sa digg ak moom. Mbir mi ba nga ko yëgee naka nga ko dundee?
Waaw, métti na moom, am nañ lu ñu métti trop, parce que Tafa ku ko xam di nit ku baax, kaf ak fooree rek la mas a xam. Darou Mousty ñoom ñëpp mën nañ koo seddal ci loolu. Wax dëgg Yàlla nag bi ñu déggee loolu am nañ lu ñu métti trop, parce que nan nga mën a tiimee nit doomi aadama rey ko noonu, te loolu yàgg naa am ci dëkk bi tamit, kenn mësul réagir, kenn mësul wax. Donc nag lii nii moom ay xaritam lañ, ay wëllëreem lañ, Ba yoon daal bëgg nañ mu def liggéeyam. Waaw, yoon bëgg nañ mu def liggéeyam parce que lii nii c'est pas la première fois nii la deuxième fois. Yàgg na fee am nag, te ñi ñu koy def ñun xam nañ leen, suñu mbokki pël yi la, te xam nañ leen bu baax a baax. Nit ñi sax mënatuñoo am jàmm parce que da ngay yor sa tool di bay, ñu dikk rural la, après du mujj fenn. Nga yor sa jur yeew ko, ñu dikk sàccal la ko, du mujj fenn, te ñun ñëpp xam nañ la. Tey ji nag bii moo ci des di rey doomi aadama ak di coraate ay nit. Boobu ba léegi nag ñun xam nañ ko, te buñ ci waxee tamit ay nës-nësal ak négocier lañ ci jëlee, après ñu bàyyi mu sedd.
Bii waaw, kañ ko gëj a gis?
Tafa démb rek ñu ngi déggante téléphone, dem ci suba. Barki démb ñoo ànd ba 1 heure du matin, ñu ànd taqali ko dem tëddi. Waaye démb rek ñu ngi dégg, démb ci suba rek ñu ngi déggante téléphone.
Ban message ngeen lancé jëmale ko ci bu Darou Mouhty?
Ah, xanaa ñu gën a fas jom rek te xam bu baax tamit li ñu bëgg, te wax ne tamit fii moom justice sax mën naa ne amatu fi. Li ñuy wax mooy kenn ku ne boo mënee défendre sa bopp nga défendre sa bopp, te nga xam bu baax tamit fi ngay teg sa tànk.
Ok, merci.
Ok, merci.